من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci télé bii ñuy wax GMTV ak fépp fu waay mën a ne. Ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu kàddu gi di asalaam googu fekk ku nekk ci jàmm, te ñu ngi koy ñaan moom Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom jàmm, te ku mu jàmmal rek nga am jàmm. Ñu ngi koy ñaan jàmm jooju mu saxal ko ci àdduna bi yépp, mboolem fi nga xam ne fitna nga fa, yal na Yàlla delloo fa jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek, ñëwati nañ seen jotaayu daara ji bi leen di ñëwal arjuma bu nekk ci waxtu wi ci GMTV. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk, seen taalibe Daawuda Jara. Xam ngeen ne buñ ne daara ji, dañuy lal suñuy basang, ñi mën a toog ci sijaada toog, ña mën a toog nag ci suuf, ñun ñëpp ñu sukk, ñu daldi barkeeloo ci nu daara di demee. Daara ji nag am téere bu mu lal, ñun ñëpp ñu fas yéene def ci muzaakara, di fàttaliwante suñu biir. Mooy téere bu ñuy wax Al Axdariyu, muy làq jëriñu, nga xam ne lépp yi doomu aadama lu muy soxla ci wàllu diine, rawatina ci laab, rawatina ci julli, wax dëgg Yàlla, borom téere gi indi na ci lu baree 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 bari. Suñu jotaay bële ñu ngi raamoon ak yéen ba war a dalee ba dugg ci mukallaf. Waa ji ne: awalu ma yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi. Ma ne li nga xam ne njëlbeen li nga xam ne moo war ci mukallaf mooy na wéral ngëmam. Kon gannaaw bu mu la waxee jotaayu daara jële, bu mu la waxee ne mukallaf, indil na màndarga yi ak nu ñuy xamee mukallaf. Gannaaw boo demee ba mat ko, lu nga war a def mooy nga wéral sa ngëm Yàlla, xam ne yow léegi fu mu nekk nii, lépp li nga xam ne war na say waajur ci diine gi, muy ci mbaax, muy ci lu munti doon rek, loolu it daf lay daldi war yow mi. Waaw, boo defee lu baax ñu bind ko ci sa bug, waaye boo defee lu bon it ñu bind ko ci sa bug. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy wax ne man de yéemu naa ci jëfi jullit bi nga xam ne bu defee benn bu baax ñu bindal ko 10, waaye bu defee benn bu bon ñu bindal ko benn. Te balañ koy bindal sax danañ xaarandi tuuti ba xam ne dina tuub. Xam naa bu ñu àggee ci bunti tuub bi dinañ ci gën a waxtaan incha Allah. Moo tax waa ji nee na al imaanu, biñ ne imaan huwa tasdiqu bima jaana bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min indillahi taala. Biñ ne imaan mooy li nga xam ne mooy lu bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala, nga dëggal ko, te Mustafa indil ñu ko, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp lum ñu indil rek mu ngi ko jëlee ci Borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla moo ko wax ne wa ma yantiqu anil hawa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Du wax ci bànneexu bakkanam, te lépp lu mu wax rek, man Yàlla maa ko ko sax, maa ko ko waxloo. Kon su ngeen buggee baax, su ngeen buggee jub, na ngeen xool royukaay googu di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, mu doon seen royukaay. Imaan nag, bu ñëwee, boroom xam-xam yi indil nañu qawaidul imaan, mooy li nga xam ne mooy ponki liimaan, muy pilas yi nga xam ne moo tax ñu ne diw de am na ngëm, wala diw imaanam bi de mat na. Comme nu lislaam amee qawaid muy juróomi ponk, kon liimaan yi tamit noonu la amee juróomi ponk yi nga xam ne ñoo koy téye. Nga gis ne juróom yooyu benn munta dem ba sa morom. Juróom yooyu yépp dafa war a mat ci nit ki, liimaanam daldi mat. Bu ci njëkk mooy al imaanu billahi taala. Nit ki da nga war a gëm ne Yàlla ku am la. Da nga war a gëm ne Yàlla moo la bind. Da nga war a gëm ne Yàlla moo lay dundal. Waaye da nga war a gëm it ne Yàlla moo lay rey. Waaye da nga war a gëm it ne Yàlla moo lay wërsëgal. Kon yii yépp kenn mënu koo defal kenn lu dut Borom bi subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy nga gëm wal ima wa bi malaikatil kiram. Nga gëm ne Yàlla am na ay ndaw yoo xam ne ay malaaka lañ, ñi ay jëmmi leer, nga xam ne laa yasuna Allaha ma amarahum, ñoom duñu tooñ mukk. Lépp lu leen Yàlla sant, ñoom ci loolu lañ nekk. Lu leen Yàlla digal, loolu la ñuy def. Lu leen Yàlla tere, ñoom bàyyi nañ ko bu yàgg. Ñetteel bi tamit, nga gëm ne Yàlla wàcce na téere nga xam ne jox na ko ay yónnentu. Nga gëm ne Yàlla indi na sabuur, nga gëm ne Yàlla indi na injiil, waaye nga gëm ne itamit Tawreet ci téere yi nga xam ne Yàlla jox na ko ay yónnentam, waaye rawatina nag Furqaan bi nga xam ne moo folli mboolem téere yi nga xam ne Yàlla wàccee na ko. Waaw. Ñeenteel bi mooy nga gëm wa rasulihil maasumiina, nga gëm yonentu yi nga xam ne Yàlla daf leen ñoŋel, musal leen ci bàkkaar, waaye musal leen ci jikko yi nga xam ne jikko yu suufe la, comme ñun doomu aadama yi, jikko yi nga xam ne ñu ngi ko amee, loolu Yàlla daf ci musal yonentu yi. Juróomeel bi, wa yawmil aaxiri, nga gëm nag lu ñuy tuddee bési yowmal qiyaam. Nga gëm ne bés boobu du ump kenn, te ñun yépp danañ ñëw taxaw ci kanam Borom bi subhanahu wa ta'ala, mu xisaab nit ñi, imma jannatu wa imma naar. Benn, Yàlla bu la feyee mu dugal la aljanna, wala bu la feyee mu dugal la safara, te ñaari kër yooyu rek mooy am ëllëg yowmal xiyaam. Waaw, moo tax am nga dégg ci jamono ñiy wax ne yowmal xiyaam amut, ku dee rek dee nga, ku dee rek daanaka jeexal nga, amut nga taxaw ci kanam Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla du xisaab kenn, Yàlla du nangam kenn. Loolu wax ju daanu la. Moo tax bokk na ci ñun jullit yi luy wéral sa imaan mooy na nga gëm ne bés boobu luy am la, na nga gëm ne bés boobu ñun yépp danañ taxaw ci kanam Borom bi, Yàlla xisaab ñu, ku nekk mu fay la jëfam. Kon moo tax it ñu war a góorgóorlu ñun yépp, ñu liggéeyal li nga xam ne ëllëg buñ ñu ko fayee ñu daal di kontaan. Xam nga dañ ne kuñ fay nga mer, dafa mel ni lu nga liggéey moo baaxut. Ku ñu fay nga mer, lu nga leble moo baaxut. Waaw, waaye soo leblee lu baax, buñ la fayee rek da nga kontaan.
Xam nga weer su deeyee, wax dëgg Yàlla, sañu maa dem taxaw ci office ne fay leen ma, office boo xam ne liggéeyuma fa. Yaakaar naa ne weer bu dee ma dem taxaw ci office ne damaa ñëw jël si salary, boo moy tuut ndung si lay dem. Waaye yaakaar naa ne moom su ma liggéeyee moom, bu weer dee war naa sañ a taxaw ne sama fay laa laaj. Loolu dañ koy misaal rek comme misaal yowmal qiyaam. Ku liggéey rek, wax dëgg Yàlla, danañ la fay foofu, te buñ la fay rek da nga kontaan. Waaye ku liggéeyut, mbokk yi, kon bul séntu ne da nga am fay ca Yàlla. Te yaakaar naa ne ku nekk war ngaa góorgóorlu ba ëllëg nga am fay ca Borom bi subhanahu wa taala. Juróom-benneel bi, bi nga xam ne dafa bokk ci ponk imaan, mooy nga gëm wa bi qadri xayrihi wa sarrihi, nga gëm ndogal yi. Waaw, nga xam ne léegi loolu nag ak a jafe nag suñu jamono, ndogal. Waaw, doomu aadama bari na léegi lu la dal rek fa nga tuumaal ci sa mbokkum julit wala sa dëkkandoor ne mooma ko teg, diw mooma nàngam, diw mooma xool, diw mooma jox ma lekk, diw mooma jox ma naan. Yooyu dafa bari suñu jamono. Waaye bokk na ci liimaan mooy nga gëm lépp lu la dal mu ngi bàyyeekoo ci Borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla moom moo ko def, amul kenn ku ko mën a def. Ndogal yi nag, yu neex yi ak yu naqadi yi yépp danga koy muñ. Waaw, yu neex yi ak yu naqadi yépp danga koy muñ. Lu neex bu ñëwee ci yow, nga téye ne lii lu neex la, waaye nag sooy sant, santal Borom bi subhanahu wa taala, ndax moo tax xiiwal gi nga am ko. Safaan bi itamit, bu fekkee ne ñëw na, na nga santaat Borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne yonent bi, Yàlla moomu moo la ko teg. Xam nga yonent Yàlla Isa nee na ñaari nit ñoo am: nit ki nga xam ne Yàlla daf ko teg balaa ak nit ki nga xam ne Yàlla daf ko jàmmal. Waaw, nee na nag ki nga xam ne Yàlla daf ko teg balaa, yow mi Yàlla jàmmal, bul toog di ko ndokk, naan ndokk kii xamoon naa ne lii dina ko dal, kii man la bugg a def sama morom, man la def nangam, man la def nangam, kon dina xam ne man mii duma moromam. Waaw, yonent Yàlla Isaa ne soo muusee dëgg, yow da ngay yërëm kooku, ndax mbir mi mun naa toon ñëw sa kaw. Waaye nag nga sant Yàlla mi nga xam ne yow daf la jàmmal. Xam nga bu ñëwee ci ndogal wi, waaye daanaka léegi suñu waxtu jeex, suñu xel daf daan dem ci ku ñuy wax anqaa'u maghrib, muy benn picc boo xam ne ci jamono yonent Yàlla Suleymaan la. Moom moo waxoon yonent Yàlla Suleymaan ne: man de, li nga xam ne Yàlla dogal na ko, man anqaawu de mën naa fexe ba loolu du am. Waaw, li nga xam ne Yàlla nee na lii de dina am, comme yonent Yàlla Suleymaan daf doon waxtaan, bu muy waxtaan ba ci biir ne ñaari xale yi de danañ daje ci barab, muy doomi buur bi ak baadoole bi, danañ daje ci benn barab, ñu moy fa Yàlla. Anqaawu ne yonent Yàlla Suleymaan: man de mën naa fexe ba loolu du am. Waaw, ndax lépp rek mu ngi ci Borom bi, faalun lima yuridu, lépp lu mu def rek moom dafa fekk bugg na ko te sopp na ko. Xam naa fa la ñuy teg suñu baaraam ba bu ñëwaatee beneen àjjuma, dinañ leen jekkali xissa anqaawu bi, soog a dugg ci li nga xam ne mooy lu war ci mukallaf bi. Ñu ngi gërëm nag seetaankat yi yépp, mboolem fu waay mën a ne, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla jàmmal leen, waaye yal na Yàlla suturaal leen, Yàlla jotal ñu suñuy càkkutéef Ci darajaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag suñu technicien bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di Saam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye nuyu suñu kilifa di Cheikh Omar, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla barkeel ko, barkeel yëngatu bi ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen bokk, seen taalibe Daouda Diarra. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.